ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin, wasalaamaani ala alhaadi alamin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, nu fas yéene dimbali ko sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom rek mooy aji xam ja.
Maraxib TV.
Te jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal ci yoonu imaamu Malikin rahimahullahu taala wa radiya anhu. Bu dee laaj bu njëkk bi, mbokk mi day laaj ndax dana sañ a dem ca baykati ceeb ya. Moom noonu la ko laaje, waaye mën naa ko gën a yaatalal laaj bi rek. Mën naa nekk baykatu ceeb, mën naa nekk baykatu gerte, mën naa nekk baykatu dugub wala lu mu mën a doon ci xeet yi ñuy bay te di ko jëfandikoo. Mu ne buñ bayee ba mbay ma toll ci di waaj a ñor, ndax sañ naa dem mel ne day fay xaalis, ñu waxaale nangami kilo wala nangami saako wala lañ waxaale rek lu mën a doon, nangami ton, ne ko kon bu mbay mi ñoree nga jox ma lu toll noona ci gerte wala basi wala ceeb. Tontu li mooy waaw, loolu mën naa nekk bu baax a baax a baax. Nekkul ne li nekk ci tool bi ci boppam ngay jënd, déedéet. Yow daal incha allahu rabbi fay nga lu toll ak 10 kilo yu ceeb wala 10 saakoy ceeb yu 50 kilo, incha allah bu mbay mi noppee dana def lu toll noona ñëw jox la ko rek. Nekkul ne jëmmi ceeb ba taq ci kii ba nga naan ko jaay ma ceeb bii wala nangam. Bu doon lu mel noonu moom jënd lu ñuy bay bu am na fu muy toll dañ koy tere, waaye day fekk bu baa loola nga bëgg a jënd. Ci misaal nga ne ko jaay ma jëmmi tool bi ak yu mel noonu, yooyu am na ay charte. Waaye am maa nag nga fay xaalis, kooku moom bu la neexee sax ba mu jéewagut, bu la neexee ne ko kaay ma jox la nangam ci xaalis, boo bayee ba am gerte wala dugub wala nanga jox ma nangam ci dugub wala gerte wala basi, kooku moom dara nekku ci insha allahu rabbi. Ndax ab bor lay doon, su bayee bu ñoree jox la loola la ngeen waxaale woon, bu Yàlla dogale ñorut wala ay dugub lekk ay picc lekk nañ ko wala yu mel noonu, mu daal di jëlaat sa xaalis ñëw delloo la. Kooku moom dara nekku ci, même bi mu tàmbali ko te bay sañ ko ko def. Ndax am na lu ñuy tuddee ci lislaam ci jënd ak jaay, am na lu ñuy tuddee salam. Salam lu mel noonu la, nga ne da ngay fay nit ka xaalis ngir mu wutali la loo xam ne moom amagu ko sax, te du tee mu dagan insha allah, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne moom day fay ay julli yu ko rawoon, waaye ni mu koy fayee nag mooy bu demee di julli ci tisbaar wala tëkkusaan wala yu mel noonu, Day au lieu muy dawal ñeenti rakk yi ñu njëkk a dawal ci tisbaar wala ñaar wala lu ñu mën a dawal rek, moom day bàyyi loola.
Maraxib TV.
Maanaam daal bu ñëwoon ci jàkka ji fekk na julleeguñu tisbaar, au lieu muy dawal li muy def mooy fay jenn tisbaar ci tisbaar yi ko rawoon. Bu dee takkusaan mu def noona. Waaw, loolu day moom la muy def tegu na ci xam-xam, tegu na ci aw yoon, bal loolu sax lañ ko sant nag. Ndax koo xam ne dafa amee bor dañ koy tere naafila lu dul yenn ti naafila yi nga xam ne moom tabaarkàlla dañ koo feddali lool, lu mel ne safaa witar ak yu ko nuru ak fajar ak yooyu. Waaye yow mi nga xam ne am nga boru julli boo xam ne jullee goo ko, bul dawal, bul def dara. Boo ñëwee ci jàkka ji au lieu ngay dawal ñeenti rakk wala loo mën a dawal, la ngay dawale fayal, fay ko ab bor. Boo sëlmalee julli timis naafila baax na lool, waaye comme da nga amee bor bul naafila, la nga nar a naafila fayee ko bor. Kon daal nii ma ko laaje nii moom insha allahu rabbi lu baax la. Nekkul ne rek faaw dañ naan la da ngay julli ba noppi faaw doo ko fay, déedéet. Bu fekkee ne wax dëgg jàkka ji julleeguñu nga am temps, gaawal fay. Boo mënee fay ñaari julli ba ñett sax ba tey baax na, boo ko mënul mën ngaa fay génn julli taxaw. La gënoon nag mooy nga fay ba keroog ñuy taxawal tisbaar wala takkusaan, nga ànd ci julli tisbaar wala takkusaan ja. Boo jullee ba noppi boo mënee fayaat, moo xam takkusaan la, ndax ginnaaw takkusaan li ñuy tere mooy naafil, waaye terewuñu fay incha allah. Kon daal lii mu laaj moom Dara nekku ci, mën ngaa fay ci boo amee temps. Bu fekkee nag yow dong yaay julli, nga nekk sa kër tisbaar jot, kooku moom la gën lañ santaane mooy bul fay lu dul ne da ngaa julli tisbaar ba noppi. Kooku nga bàyyi ci xel. Bu fekkee ne yow dong yaay julli, comme da nga am ay bor yu bari, bor yi moom bu xasee ba ëpp juróom rek dañ laa la jullil julli gi teew ba noppi nga doo ko tàmbalee fay. Waaye bu fekkee da ngaa dem ca jàkka ja nga xam ne ñoom nga bëgg a àndal, nga xam ne mu sañoo jekki-jekki di julli, faaw nga xaar leen, diggante bi ngay xaaree moom mën ngaa profitoo fay. Waaye bu dee yow dong yaay julli nag, da ngay julli farata ji ba noppi doo ko fay. Loolu mooy la ñu santaane, ndax julli yi daa am nu ñu leen war a tegalee. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mu baax mi nday laaj ne koo xam ne dafa julli fàtte wala boog dafa julli def luy waral baada salaam, waaye bi mu sëlmalee avant muy sujjóot baada salaam njàppam daal di toj, mooy laaj na muy def. Ah, na muy def mooy dem jàpp ji, bu noppee daal di toog jublu xibla daal di sujjóot baada salaam bi. Wallahu a'lamu.
Maraxib TV.
Alhamdulillah. Laaj bi ci tege, mbokk mi nee na benn waaye ngi nii boo xam ne daa ñëw ci kër ñaan soxna, ñu may ko soxna ba soxna sa jota am doom. Gannaaw ba ña ko mayoon soxna yëg ne waa ji juróomi soxna, maanaam seen doom ji ñu ko mayoon ab juróomeel la. Muy laaj nu ñu war a def. Xanaa jóg ca saasa dem jëli seen doom, juru sax ñu fay nekk naa ko may ko baat ak nangam nangam. Daal nañ jóg dem jëli seen doom te xam ne ab sëy sax dafa musta am nag. Ab sëy jëru sax ñuy xaar mu may ko baat, ndax ab sëy musu fa am. Loolu moom ab sëy musu fa am. Lislaam moom juróomi soxna dafa xaraam, kenn mënu koo takk. Kon jóg dem jëli seen doom te leer ko ne ko boo ñëw wax teeloon a wax ne kii kat ab juróomeel nga koy def de, xam nga ne mooy yàlla gii nga def, kon doo ñu ci dugalaale ba dañuy dugal ci njuumte. Donte ñoom bu fekkee xamuñu ko, xëy na dara mën na leen ci bañ a tege. Waaye daal jóg jëli seen doom, bu fa amoon 10 doom ak 20 doom moo ci yem, nañ jëli seen doom te teegu seen kër incha allah. Te xam ne ab sëy amu fa, jërul ñuy xaar mu di ko ñaan baat ak di ko bañ a ñaan baat. Ab sëy moom amutu fa, yàqu na. Li ci mbokk mi yokk nag lu am solo la, nee na kon ndax ndegam yu mel nii mi ngi am, ndax kon du jaadu ci jàkka yi ñuy def yenn enquête préliminaire yi, maanaam bala ñoo may kenn soxna ñuy gëstu yu mel noonu ba noppi. Waaw, loolu waajur yi kay ñoo ko war a njëkkee bala ñoo dem ca jàkka ja, bala ñoo dem ca jàkka ja waajur yi. Dëgg yàlla bu fekkee ne Modou Diop mii moo ñëw ne la may sa doom ji laa bëgg nangam, nga wax ak doom ji ba doom ji ne bëgg na ak loo ca aju, gëstul ba noppi. Waaw, demal ba ca koñu Modou Diop nga xool imaam ja fa dëkk, nga ne ko Modou Diop mii de sa dëkkandool daa ñëw ci kër gi di ñaan soxna, moo tax ñu bëgg a kii. Loolu sariya da koo santaane, sariya da koo santaane. Te su boobaa sariya day wax ne Modou Diop bu ñëwee, maanaam bu ñu la laajee ci Modou Diop muy sab dëkkandoo, nga xam ne Modou Diop mii day yor ay jabaram di leen dóor, wala Modou Diop mii sàngara lay dunde, day jaay ay sàngara wala day carte wala day jaay ay dorog, wala nga xam ne Modou Diop mii am na ñeenti soxna ba ab juróomi la, sariya day wax ne yow mi ñu laaj na nga wax loolu. Bul jàppe ne mukk dañ koy jàppe jëw wala dañ koy jàppe dugg la sa yoon nekku, déedéet. Faw da ngaa war a leeral ne ah moom day xam naa ne amoon na ñeent de, damaa xamul nag ba xam ndax daa bàyyi kenn te yëguñu ko. Ah moom day moom daa mel ne jaay lu ñuy tere de moom daana ko def, xanaa bay ba nga gëstuwaat ba xam, ñun day loolu lañ ko xamee woon. Da ngay seede la nga xam ci moom te yem ca, bañ caa ëppal. Bul wax ne daa bon, bul wax nangam, waxal lool rek, waxal lool rek. Ah moom de moom xam naa ne ñaari soxna jóge na fi yoo xam ne day mel ne jàppante ci wàllu dóor soxna ak yooyu daal ñu ngi ko ciy tudd. Su ko defee waajur woowu daal di xam. Kon sa doom ki nga koy may da ngaa war a xam, da ngaa war a gëstu ba xam. Waxuñu la nag ngay gëstu yu xóota xóota xóot yi, waaye nag yi nga xam ne moom yu terre à terre la war nga ko gëstu. Moom tamit bu ñëwee ne damaa bëgg sa doom ya nangam nangam, nga ne ko ñaata soxna nga am? Mu ne benn wala ñaar wala ñeent, mu wax la lu leer nañ ñi. Su ko defee mu leer. Naka noonu soxna si ñuy mayet am na gëstu yoo xam ne moom dee su ko def, dee su laaj naan soxna si est-ce que mas ngaa jaxasoo góor rek, ndax loolu boo koy laaj day mel na nga koy tuumaal njaalo. Ab jullit kenn du ko laaj yenn laaj yooyu, doo ko laaj. Li nga koy laaj rek mooy te loolu kilifa gi nga koy laaj, ah waaw sa doom ji moom ñuy maye ba nekkutoon ci buuma, Loolu nga koy laaj.
Maraxib TV.
Bu nee déedéet nga naa kon de alhamdulillah. Bu fekkee nee na nekkoon na ci buum waaye jëkkëram fase woon na ko, laajal kañ lañ ko fase. Ah loolu baa yàgg na, baa idda ji xaj na fi, jeex na fi ba noppi ñu koy doog a mën a mayewaat. Loolu lépp loolu ay gëstu la yoo xam ne dañ ko war a def, rawatina nag ci jamono jii ñu toll nga xam ne caay-caay si xeetu caay-caay yi daa bari, comme li koo ko def, comme li koo ko def.
Ndax li yey ci ab jullit sax mooy jullit daa war a rafet diine ba nga xam ne daanaka sax yenn yi jëruñu di ko laaj, ndax dañuy xam ne sàmmonte na ak moom. Bu demee ba nga xam ne la Omar ibnu Abdul Aziz waxoon ne nit ñi dañuy créer ay caay-caay yu bees yoo xam ne amutoon, nee na su boobaa faaw dañuy tër ay atte yu yees, ay atte yu yees ngir mën leen a kar ci caay-caay yooyee ñuy def. Kon noonu la ñuy def. Kon nag xeetu jàkk ak képp kuy kilifa wala kuñ bàyyele wala sëriñ bu ñëw ñu la dama bëgg nga mayel ma sama doom wala yu mel noonu, yooyu yëpp yi mënta ñàkk da nga koy gëstu. Gëstu sa doom ji, est-ce que nekku doon cib sëy? Léeg-léeg mu nekk cib sëy jóge fi ñu jekk-jekk fipp, maanaam bàyyi ji jekk-jekk jël doomam rek ne tas naa sëy bi, te bàyyi mënta tas doomi doomam, mënta tas sëyu doomam. Yooyu yëpp day mat, ah, est-ce que jëkkër ja fase na ko? Bu ko fasewut lu tax? Xool ba xam, xool xool ba keroog mu xam li xam li leer nañ ñi. Waaye nag deesu ko laaj nag naa ndax sa doom ji sëyut ak kenn nag, yooyu moom deesu ko laaj. Bu fekkee ne ñoom ñañ laaj dañoo wax lu du dëgg, ñi ki ñu laaj den ñu ne xale bi de moo wax dëgg, mi ngi gis deret baax, dara jotu ko, wala mësta am jëkkër, gannaaw ba ñu yëg ne dañoo waxutoon dëgg, loolu du yàq dara ci imaam bi ak waa jàkka ji, dara du leen ci fekk. Day fekk ñoom ñooy gàddu bàkkaar bépp rek, ndax ab jullit da nga koy doyloo, mënoo di ko laaj ba di ko fakastal, da nga koy doyloo rek ba keroog nga xam ak caay-caayam. Kon daal yu mel noonu war nañ koy saytu. Am na nag ñoo xam ne dañ koy laaj bu baax a baax a baax di gëstu, waaye am na yenn laaj yu xóot yoo xam ne moom deesu ko laaj. Di laaj jigéen naa ko ndax ëmboo, xam nga ko amul jëkkër boo ne ko ndax ëmboo mooy ndax njaalowoo, te yooyu bëgguñ kenn ku koy jëmale jigéen, ndax day mel da nga ko koo njortal wala da nga ko koo kii. Kon yooyu deesu ko laaj. Mën ngaa laaj daal, ah, ba gëjut a gis deret yi baax ak yu mel noonu, xëy du gëstu yu mel noona, ba nekkutoon cib sëy, buñ ko fasee kañ lañ ko fase, ba fase ba moom leeroon na nañ amul benn coow rek, kiñ koy may moom mbaa amul lu ëpp maanaam amul ñeenti soxna wala lu ëpp ñeenti soxna, yooyu yëpp dañ koy war a gëstu. Yooyu mooy yu mat a bàyyi xel la balaa njuumte yi di am. Wallahu aalam.
Maraxib TV.
Alhamdulilah. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj kuy siyaare bàmmeelu nit ku baax, ndax dañuy sart ne dangaa war a taxaw fii ni ki ci tànk yi wala ci bopp bi wala yu mel noonu? Déedéet, deesu ko ci sart. Moo xam nit ku baax la, moo xam nit ku yamamaay ku mel ne man la, ku mu ci mën a doon it, booy siyaare ji daal ab néew, nit ku faatu, incha Allah boo demee nanga sàmmonteeg xorma rek. Boo duggee ci armeel ya nga ne bismillah, asalaamu aleykum yéen mbokki jullit yi dawlu ñi, yéen way dawlu yi, mbokki jullit way dawlu yi, yéen day jiitu ji ngeen ñu fa sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla na leen Yàlla yërëm, waaye lu yàgg-yàgg noonu dañ leen di fekk si, wa inna insha allahu bikum laaxiqun, ñun day danañ leen fekk si. Yooyu da nga koy wax, yooyu ci teggin yi la rek. Boo ko waxut it, boo duggee ne bismillah rek baax na. Naka noonu bokk na ca teggin ya mooy ñoom néew ya nga fa fekk, moo xam say mbokk lañ wala duñ say mbokk, loo mën ci jéggalu leen Yàlla wala ñaana leen wala jàng alxuraan ngir Yàlla te yéene leen yool ba, nga def ko te boole leen ko ñoom ñëpp. Boo demee ba ci ki nga xam ne nag moo la taxoon a jóg, incha Allah boo mënee taxaw fa tolloog bopp ba wala fa tolloog ndigg la wala fa tolloog dënn ba, foo ci taxaw baax na. Moom daal amul fu ñu naan la faaw fii nga war a taxaw wala fi woo taxaw fi, déedéet. Boo mënee àgg suuf it baax na, boo mënta àgg suuf ngir ngànt ba tey mën ngaa taxaw, nga jéggalul ko Yàlla saa borom subhaanahu wa taala. Loo ko mën a ñaanal ci alxuraan, alxuraan ji boo koy jàng da nga koy jàng ngir Yàlla. Boo noppee nag nga ne suñ borom Yàlla nag man nangul alxuraan ji te tuyaaba ji nga defal ma ko hadiyey sama mbokk mi tëdd fii, sama yaay ji wala sama baay bi. Waaye nag duñ sart nag naan la faaw waroo taxaw fii, waroo taxaw fee, déedéet. Wallahu a'lam.
Maraxib TV.
Laaj bi ci tege, mbokk mi day laaj nee na koo xam ne dafa bëgg a naafila ci xaaj bu mujj bi ci guddi gi, nu muy def ci wàllu safa ak witar? Waaw, bu ko leeree ne dana yeewu moom incha Allah, ni ko am na ko ko yee wala boo xam tàmm naa yeewu foofu, moom xam na heure bi muy yeewu incha Allah, kon bu jullee gee ba noppi rek day bañ a def safa witar. Su ko dee bu bàyyee ba guddi gi mu def ay naafila am, bu naafilee jeexee nag mu doog koy tëjee witar, ndax safa moom daanaka naafila yi ngay naafila yëpp day dugg ci safa. Maanaam bu dee sàbbe isma la ci jublu ba tey, bu naafila ba naafila gi jeex ba lam manoon jeex, mu doog koy tëjee sàbbe isma ak kaafiruun, bu sëlmalee doo ko def benn ràkk boo xam ne ginnaaw faatiha al ixlaas ak al muawisataani, muy falax ak naasi. Bu la wóoree daal da nga yeewu moom, da ngay xaar ba mën nga koo mujje rek, mën nga koo mujje. Witar moom la ñuy wax ni safaa moom bu la neexee mën nga koo jiital boo yeewaatee naafilawaat, waaye witar la ñuy bañ nga di ko teel a julli di yeewuwaat di naafilawaat bëgg koo julliwaat, kooku mënta nekk.
Ndaxam sax boo julli woon safa witar yépp, boo julloon witar boo ci guddi gi, bu la neexee mën ngaa yeewuwaat naafila, waaye witar nga dul mën a defaat nag. Waaye daal bu la wóoree ne da nga yeewuwaat, kon mën ngaa bàyyi witar boo naafila naafila yi nga bëgg ci xaaju guddi gu mujj gi. La ca gën nag mooy asudusul axiiri. Asudusul axiiri daa mel mbokk mi asulusu la wax. Asudusul axiiri moom la yonante bi wax, mooy guddi gi boo ko xaajoon juróom benn xaaj, xaaj bu mujj ba nga xam ne bu doon jamono ji daanaka 5h30 day ci bawal gii ñu nekk ak lu ko wër Tuuba.
Maraxib TV.
5h30 daanaka lu ca tegu rek 35 nga tàmbalee dégg ñu tàmbalee noddu salaatu. Kon nag boo bëggee naafila moom daanaka rek 5 heures moins 10 rek mën ngaa daal di yeewu tàmbalee def say naafila incha allah. Loolu ci sudusul axiri lay bokk. Boo naafila ba jeexal daal def sa witar, daal di toog ba ñu noddu asalaatu xayru mina nawmi, nga doo ko def sa yaari rakkay fajar, doo ko julli faratay suba. Wallahu a'lamu. Laaj bi tege mbokk mi ne daa am koo xam ne daa bëgg a ubbi benn place, am ku ne ko da ngay dem ci seetkat yi ñu seetal la ba noppi. Muy laaj ndax loola lislaam nangu na ko ak lu ko lislaam sant mu def ko. Lislaam ci boppam moom day xaraamal seet, li ñuy tudde seet daf koo xaraamal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko tere, tere gu wér a wér a wér a wér a wér, tere gu wér. Ba mu koy tere nag booba ay kahaana, ay njabar yoo xam ne dañ daan jëfandikoo ci xam-xam jinne yeeg lu ne daanañ ko def, lu ne daanañ ko def. Moo tax ngir loolu daal ndegam ñi xam ak ñi xamut ak ku nekk yaa ngi woote naan man naag di lekk alalu nit ñi, ba olof yi tudd leen maa man. Olof yi noonu lañ leen tuddee maa man, mooy koy woote ne mën na dara. Kii woote ne mën na dara te mën naa am bu amee problème bu boppam ngir mu faj ko mën naa jafe. Problème bi nit ki di am ñu baree bari ñi wax ne ñoom dañuy ñaan ak nangam, nga xam ne daanaka dañuy lekk alali nit ñi rek ci ay caaxaan. Laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili la saa borom waxoon ca suratu Nisa.
Maraxib TV.
Ñu baree baree bari di samp seen bopp di wax damay ñaan, problème yi leen nit ñi li indil, maanaam léeg-léeg nit ki day ñëw ci yow di la indil problème boo xam ne yow mii di wax ne da ngay ñaan am nga problème bu mel noonu, te sa diggante ak yàlla doo ko ñemee leeral ne ko lii de mënuma ko ndax man mii am naa problème bu mel ni bu ma bëgg a faj, wala sama rakk am na ko, wala sama baay am na ko, wala nangam te tëna ko. Xam nga doo ko leeral, faaw da ngay wax rek loo xam ne dana tax mu jox la alal. Moo tax daal xam naa métier mu xaw a danger la, ku koy def te mënu koo ñàkk rek benn na boole xam gu wér a wér a wér la muy def, bu dee day mocc, bu dee day def ñaan, sàmmonte ak mboolem la sariya santaane te wattandi ko, ndax lekk alali nit yi, nekk alali nit ñi dafa danger lool te nit ñi ñeme nañ ko lool ba mu jéggi dayoo. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale ci lii ngay laaj mooy kuy waaj a ubbi place, wala muy waaj a takk soxna, wala muy waaj a def dara xamut ndax gën na ci moom wala déet. Lam ci jàngale day mooy mu julli ñaari rakka yoo xam ne da ci tànnuloo suñ borom, moo di istixaaratu. Moo tax seet moom dafa xaram, istixaara kay la ñuy wax. Soo daal di julli ñaari rakka wax na suñ borom bitig bii may lijjanti ba caa ubbi ba caa def nangam ak nangam, man xawma gën na ci man, xawma gënul ci man, yow nag yaa xam li baax ak li baaxut, yaa xam li gën ci man ci sama diine ak sama ëllëg. Bu fekkee gën na ci man, gën ci sama diine, gën ci sama ëllëg, yàlla na nga ko def mu jàppandi te yomb te nga barkeel ko. Bu fekkee gënut ci man nag, man ne su ma jotee nangam man na maa daal wala baaxul ci man, yàlla nag ma ci musal, yàlla nag ma ko dàqal te jox ma leneen lu ko gën. Lii daal moom sunna la su yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Waaye yi ci des nag moom nit ñi ñooy taqalaatu rek, kenn ku ne di dem ci kii, di dem ci kii, ña ngay dem xamoo ndax dana xam, xamoo du xam, wallahu a'lam.
Maraxib TV.
Alhamdulilah. Mu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj dëj nan la ko lislaam jàngalee. Waa dëj de lislaam da ko xamut ba di ko jàngale sax. Ci lislaam moom xamut dëj. Lislaam moom lim xam mooy bu nit faatoo ñu suturaal ko, dem taxawu ko ca sang ba ak yépp, ak sang ba ak jullee ko, te jullee ko mooy ñaanal ko rek. Boo koy jullee li ngay wax lépp ñaan la, denc ko. Buñ ko dencee jéggalul ko yàlla foofa. Buñ noppee nag kër yi nga xam ne ñoo taqaloo kër gi nga xam ne ci la njóobeen bi faatoo, la yàlla yërëm njóobeen yi, kër yooyu la yonent bi wax ne ñoom nañ togg ay añ ñëw andi ko ci kër googa. Xam nga loolu wuute nag ñun li ñuy def. Ñun nag kër gi faatule ci boppam mooy taal ay mbana ci koñ bépp, ñun noonu la ñuy def. Loolu nag xëy na aada la yoo xam ne ñun ñu ngi koy def, waaye loolu moom du lislaam. Lislaam moom xamut loolu te it santaane wu ko. Te sax bu fekkee ne comme li mbokk mi laaj, bu fekkee ne lu araam da caa dugg ni ko mbokk mi waxee, puukaranteeg yooyu day far araam nag. Su boobaa kon kenn da ci dut war a dem sax, Kenn dëju du war a dem. Képp koo xam ne wóor na la dëj bee boo fa demee da nga fa fekk lu xaraam, tey doo ci man dara, doo ko mën a dindi, mënu leen laabire ba ñu jóge fa, dana xaraam ci yow nga defa dem. Bu dee denc ba nag moom faaw mën nga caa sopp nañu, sunnaal nañu bu baax a baax, soññee nañu bu baax nga dem ci denc ba, ndax denc ba mooy àqi néew bi. Lee nag néew bi moom pare na ci, lañ ko mënaloo mooy ñaanal ko, la ca des lépp mbirum puukare ji àdduna ak yooyu rek la. Moo tax Sénégal nag dañu yor aada ju xaw a doy waar lool, yoo xam ne moom jéggi na dayoo. Léeg-léeg aada ji dalay forcé ba doo ca man dara, ndax boo ko defut daanaka mbamb li lay topp ak coow li daanaka da ko dut jar léeg-léeg. Moo tax xëy na di wartandi ko sa kem kàttan léeg-léeg di maslaa rek. Wala kulli xaal lislaam moom jàngalewul dëj.
Maraxib TV.
Lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax mooy kër yi dend ak kër gi faatule, kër yooyu nañ togg ay añ, nañ togg ay añ ñoo indi ko ca kër goog yi, ndax benn bis nit ñàkk ay million wala ay junni metti na lool. Dëj boo xam nañ ci ñàkk million ak nangam, bu ñu nabee di taqalaat naan dañuy dajale njaali fay gi te kenn tegulu ko, wax dëgg yàlla loola metti na lool. Day fekk li koy waral it mooy ndekam bu ñu yëgee ne Bàcci Jóob faatu na, yàlla na yàlla yërëm ko, ah ñëpp daal di ñëw, mboolem fu ñu ab njóobeen nekk takk ay bagaasam ñëw. Dangay gis ñenn ñoo xam sax dañuy gàtt xel lool, bu ñëwee dañuy fecc seen fas yéene toog 3 fan wala 6 fan. Waaw, ah nooy def, faaw nga togg tamit noonu la, ndax ay nit bu ñu dajaloo jekk-jekk dajaloo te yow woowa leen, xëy na aada ji moo laaj loolu, faaw nga jox leen lekk. Léeg-léeg boo leen joxut lekk wala nangam, mu dee njóobeen yi bu añ ba neexul sax danañ ko wax, ah moom de seen néew bi fonkuñu ko, moom day fonkuñu ko, daanaka ceebe ñu ko toggal sax nangam. Xam nga kuy jaale ji, ko wax ne da ngay jaale ji, dem gis fa dara dëpp di jëw ak di yàq der, xam nga kooku kon xalaatul dara ca deega moom. Koo xam ne moom ay ceeb dong naan ceebe nii la mel, nga xam ne moom xelam daa waroon dem ci ki faatu mu ñaanal ko yàlla, xamut ca bàmmeel ba lu mu fa nekkee, moom loolu lépp yitteelu ko. La ko yitteel mooy ceeb yañ togg wala nàkk yañ defar nii la mel, tàmbali di jëw, tàmbali di yàq der, lii ko rey. Loolu ñu wax ko nit ñi foofu lañu àgg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta bëgg lu mel noonu. Moo tax borom xam-xam nee heure boo xamee dajaloo ga day indi yu mel nii, puukarante, diw saraxam moo dàq di saraxu diw, comme ni ñu koy defee ci ngénte rek. Suba loolu moom day daal di xaraam, xaraam gu wér a wér a wér a wér. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne koo xam ne xelam dafa naqari, mu bëgg mu neex, nu muy def? Ah xanaa ñaan ko boroomam. Waaw, ñaan ko boroomam daal subhaanahu wa taala. Xel yàlla mooy bind nit ñi, am ñoo xam ne da leen defal xel mu neex lool, ne buñ téye dara, buñ ko bëggee mokkal, buñ ko jàngee balaa yàgg rek ñu mokkal ko. Am ñoo xam ne buñ ko jàngee sonn ci lool danañ ko mokkal. Am ñoo xam ne lu ñu sonn sonn duñ ko mokkal, da leen a të. Am na ñoo xam ne nag mën naa am, mën nañoo farlu di góorgóorlu di kii di kii ba seen xel neex. Am ñoo xam ne yàlla leen bind noonu, dañoo mënta mokkal dara. Kooku nag suba mu xam ne rek yàllaa ko dogal, nattu suñ borom la. Ni suñ borom mayee ci wàllu wërsëg, ci misaal, kii am lu ko doy képp, kii amul dara bay tàllal loxo, kii am loo xam ne mën na cee dimbale kim tane, kii am loo xam ne mën na cee dimbale quartier bépp, kii am loo xam ne moom mbokkam yépp xañ nañ ci ba mu des. Noonu la mel rek. Am ñi amit ñi ñàkkit, am na ci ñoo xam ne buñ góorgóorloo yàlla mën na leen dimbale ñu am. Am na ñoo xam ne buñ góorgóorloo ba sonne duñu am dara. Yàlla moo bindee noonu àdduna. Waaye daal bokk na ci liy neexal xel mooy wattandiku ak mooy yàlla, wattandiku xool lu xaraam. Mooy yàlla ak xool lu xaraam, donte ci mooy yàlla la bokk, waaye moo ci raw, day naqaril am xel. Même bu xel mu neexoon sax, bu yàggee mën naa loolu mën na koo naqaril. Naka doon seytaane, seytaane day dana fàtteloo nit. Su ko defee nit ki di ñaan boroomam mu musal ko ci seytaane, insha allahu rabbi. Naka noonu bokk na ci mooy nga xool sababi àdduna yi. Lépp loo dégg ñu ne lii mën naa neexal xel, xam-xamu àdduna moo ko wane, nga di ca góorgóorlu. Ni kiy jàng njàngum njël, yeewu njël di jàng, loolu dana neexal xel. Lu ci baree bari boo ko jàngee mokkaloo ko, boo yeewoo njël boo ko jàngee ci jamono yooyu nga xam ne tabarkàlla ñi ngi waaj a salaatu, mooy asudusul axiiri rek, juróom-benneelu xaaj bu mujj bi, lu ci ëpp boo ko jàngee donga daara yi danañ ko seetlu. Boo jàngee rek mën ko koo daal di mën ko koo mokkal, mokkal koo xam ne da lay bett sax. Waaye daal ñaan yàlla ak xool sababi àdduna yi loo ca man, lépp lu ñu ne lii dana taxa neex xel te lislaam maye na ko rek, nga góorgóorlu ca loola. Boo ca sonnee kiiwul nag, la ca des nga nangu ndogalu suñ borom, xam ne da ngaa bokk ci ñi yàlla bindee noonu, ñëkkut feneen fu la ko beneen côté bu la yàlla may boo xam ne war nga ko caa sant. Wallahu a'lam. Laaj bi ci tege, mbokk mi laaj lan mooy àtteeb xunuut ci julli suba. Waaw, mbokk mi moom xanaa topput bind xam-xam yi ñuy jàngale. Laaj yu bari day buñ doon topp bind xam-xam yi ñuy jàngale daanaka duñ ko laaj, waaye nit ñi moom La Yàlla xam doy na. Daanaka dañuy xaar ba laaj jot ñu dugg rek laaj, buñ noppee demaat, duñ xool liy jàll ci daara ji, duñ xool bind yi, ndax lii moom daanaka fan yëpp moom la ñuy jàngale ci bind xam-xam yi. Wala kulli xaal xunuut dañ koo sopp, bu ko nit ki defee tuyaabam yokk, bu ko nit ki deful nag du ko wàññi dara ci julli ga. Bu dee taaye moom sunna la, taaye moom sunna la, nit ki da ko war a def, bu ko defut ab sujjóotu xabla salaam da koy war, sujjóotu defar julli mooy bu fekkee da koo fàtte ni bu ko bàyyee te moo ko tey moom man na ko, moo ko tey bàyyi ko. Am na ñu ne julli ga day yàqu, am na ñu ne déedéet day jéggulu suñ borom rek, waaye dara du ko war. Wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne ay waa këram duñu julli, muy laaj nu mu war a def. Ah, kon de xam naa ne yeb nañ ko, waaw yeb nañ ko lool, war naa góorgóorlu waat daal.
Maraxib TV.
Góor daal bu dee góor dëgg dëgg Yàlla takk ay soxna ñëw andi leen ci kër gi ba noppi ne leen jóg leen julli ñu mën a lànk, ah war naa góorgóorluwaat te kon daal yeb nañ ko lool daal, war naa gën a góorgóorluwaat. Xëy na am na noo xam ne mënu ma ko waxee ndax kenn ku nekk yaa xam sa problème bopp. Waaye góor daal war ngaa góorgóor ba lu bon bon nga am kàddu sa kër, kàddu goo xam ne kenn du ko dindi, rawatina lu toll ne julli, rawatina lu toll ne julli. Julli moom koo bëgg a àndal te nanguwu ko, boo ko manee bàyyi ko mu dem, boo ko manee. Ndax bu dee njóobeen dañuy bëgg seeni soxna bëgg koo xam ne boo leen waxee lool léegi ñu jël aw yat ne lu tax nga may wax ne sama soxna si nangam. Waaye jigéen daal du bànneex moo tax ngeen di ànd kese kese, da ngeen ànd tamit ngir mottalante. Yàlla nee na dama la ko responsabilité am lu ci bari dama ko teg sa loxo. Kon nag koo xam ne da ngeen di ànd mën na ngoo bàyyi lu toll ne julli wala jaamu Yàlla ponk yu mag a mag yi, nga laabiire wax ba sonn xupp lu ne nga def ko mën kiiwul ba yóbbu nga ne ko ah kon de ba yóbbu nga dem rek. Waaw daal moom daal koo ci bëgg a àndal la te nanguwu ko, la gën mooy nga yeewi ko mu dem. Nga xam ne dee gi moom daa gaaw te andu leen ngir bànneexub kese, da ngeen a ànd ngir nga di ko jubbanti di ko teg ci yoon. Ndekam yoonu Yàlla wala du ko féttirlu mën a bàyyee Yàlla wan ko ginnaaw lu mu la defale te amul njariñ. Koo xam ne la ko Yàlla sant bàyyi na ko, mënta defati lu am xorom, lu mu mën a defati lu mu ca sonn sonn loolu amul xorom, def la Yàlla santaane rek mooy mbir ma. Kon daal kooku boo ko mënee bàyyi ko mu dem nga seeti ku nangoo jaamu Yàlla. Ah boo ko mënul nag ngir yeneen i kii dëgg Yàlla nga góorgóorlu rek, tey wax rek, tey wax rek, tey góorgóorlu ba xam. Wallahu aalam. Waaye daal boo leen waxoon ne koo xam ne wóor na ko ne du julli, bu ma toggalati, du ma ko joxati dépense, du ma ko defalati nag, bu ma mayeti ndox, ah xëy na bu dee góor gu dëgër la, da cee am góor yoo xam njóobeen yoo xam ne nag wax dëgg luñ mën a def it seen soxna dañ leen di reetaan rek xam ne daanaka mënuñ caa dëkk. Waaye bu dee góor gu am fulla ci boppam dëgg dëgg, loo bëgg say soxna def ko, wax dëgg Yàlla danañ ko def. Wallahu aalam.
Maraxib TV.
Alhamdulilah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj koo xam ne dafa tukki, xam naa laajam bi nag leerul dara ndax daa nettali rek ba mu noppee bàyyi, te li gën nag mooy nga ne li may laaj mooy nangam. Waaye moom dane rek koo xam dafa yor ñaari soxna, kenn ka nekk bitim réew, kenn ki nekk Sénégal. Ka nekk bitim réew moom ma ngay góorgóorlu di liggéey, mënal na boppam, te léeg-léeg nga yónnee dara ki nekk Sénégal ngir xëy na bañ mu manqué dara. Bi mu waxee nag moom foofu la yem, maanaam néewut lii laa bëgg a laaj. Ndax ngir ñu mën a tontu dëgg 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 moom da nga naan léegi li may laaj mooy ndax nangam dagan na, wala ba nga ne kon ndax li ma koy yónnee te du ma jox kee dagan na, ñu xam ne kon loolu nga bëgg a laaj. Doonte jàpp naa xanaa loolu la bëgg a wax. Waxalaa kulli xaal, soxna moom boo ko yoree, moo xam day liggéey, moo xam liggéeyut, moo xam milliardaire la, yaa ko war a yor, yaa ko war a jox dépense, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dëkkoo. Bu fekkee loola manal na ko boppam, ni ki nga yor ñaar, kenn ki manal na ko boppam, te la tax mu manal ko boppam yaa ko dimbali ba man ko, am keneen koo xam ne moom xëy na daa nekk ci réew mi, incha allah ka nga nekkal foofa loo ca waxtaan ak moom rek, ma ne ko yow kat fi ne doonte manal nga sa bopp, lislaam man la sant ma lay jox dépense, ma lay xottil ak nangam, waaye comme manal nga sa bopp dama bëgg rek boo ma ko mënee teggil di defal sa bopp ci sa liggéey bii, su ko defee kon man ma concentré wu ci kële, mu xamee ko noonu mu leer nañ. Waaye bu nee déedéet li may liggéey liggéey kat teewut na ngay joxe kay dépense, noonu nga may joxe dépense, ah su boobaa kon nga di ko jox dépense am, di ko defal li war, donte nag dépense yi moom wërta tolloo. Da ngay xool ki nekk fii li muy yittewoo nu mu toll nga di ko defal, ka nekk fee nag dépense la muy togg ci kër gi ngeen koy bokk di lekk rek mooy dépense am, mooy dépense am. Su ko defee ki nekk fii tamit la muy yittewoo, li muy am ci soxla nga xam day bari mënta génn, te kay moom xëy na ma nga yëngatu liggéey du defal boppam, loo ko ci mën a yokkal kooku moom dagan na. Li ñu war a laaj kay mooy li nga xam ne ñoom ñaar ñoo ci bokk yemle. Xam nga olof moom ñaare day yàq baat yu bari, mu ne ay jabar da nga leen yemale, loolu njuumte la. Yemale mooy kon loo defal kii da nga ko war a defal kee, loo jox kii da nga ko war a jox kee, te loolu demewut noonu. Lislaam dana da ngay maanu rek seen diggante.
Maanu ko mooy kenn ku nekk da ngay xool la mu mérito. Ka nekk fële la mënta ñàkk daal bu la ko baalut mooy yaa ko war a jox dépense, bu raflee yaa ko war a xottil. Ki nekk fii tamit yaa ko war a jox dépense, bu raflee yaa ko war a xottil. Loolu mooy farata ji. La ca tegu nag yaay xool lu situation bi laaj nga defe ko noonu. Bu la wóoree ne kii kat ki nekk Sénégal kat man war nañ ko jox mbindaan ndax xëy na xale yaa ngi fa, dëkk bi metti na ak nanga ak nangam. Ginnaaw boo ko joxee dépense bi nga xam ne mooy farata ji ak yu mel noonu ba noppi nag loo ko mën a dimbalee leneen ni ki yëkkat 200 000 wala 300 000 wala lu mën a doon nga jox ko ko, kooku moom yoonu kenn nekku ci, kooku moom sañ nga ko.
Maraxib TV.
Kon kenn ku nekk da ngay xool la ab situation laaj nga defal ko ko. Bu dee farata ji nag moom bu la ko kee jéggalut da nga ko ko war a defal, mooy dépense ak lu muy xottee yu mel noonu. Wallahu a'lam. Mu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax góor buy takk soxna faawu baayam da cay ànd. Déedéet, loolu du ci ab charte. Boo ko dee xoon mën naa takk soxna te baayam du ko yëg, yaayam du ko yëg. Góor bu xasee ba nekk mu kallaf rek léegi mooy magum boppam. Bu ko neexee mën naa takk soxna. Xëy na rafet na rek nga yëgal sa baay, yëgal say mbokk, ngeen waxtaan, lu mu ci gis ci lu baaxut mu leeral la ko. Bu la diggalee incha allah, bu fekkee dara ci ak mooy yàlla wala yëfi caaxaan amu ca, nga di ko def ngir rafetal loolu, ngir rafetal seen diggante la. Waaye moom sañ ngaa takk soxna sax te du ko yëg, donte rafetut. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj koo xam ne jamono jii nii nga xam ne tabaski nga waaj a ñëw, dafa am ngénte, ndax sañ naa xaar ba tabaski ga ñëw mu boole leen menn xar? Déedéet. Ku am tudd léegi da nga koy tudd léegi boo ko manee, reyal ko am xaram. Buñ demee ba tabaski, xanaa li nit ki war a ñaan yàlla sax nag mooy def li nga war a def bu tabaski jotee yàlla mayaat la nga def. Waaye am tudd tabaski gi daanaka des lu mat 2 weer ngay xalaat naan dama koy booleeg bële, loolu moom ku ko def sax ba yàlla du far wàññi sa wërsëg. Même buñ ne woon suba la tabaski nga am tudd, da ngay rey tudd ma, da ngay rey xar ma. Buñ xëyee suba boo amee tabaski def, boo ko amul bàyyi. Tabaski moom bul fàtte ne sunna la ci koo xam ne am na ko. Ndaxam dañ ne la sax bu la wóoree ne li nga yor boo ko jëndee am xar, boo ko jëndee am xar, buñ tabaskee ba ca ëllëg sax wala ci semaine bi da nga am problème, bàyyi ko, bul jënd xar. Kon boo amee tudd, tuddal sa doom, bu tabaski ñëwee boo amee def, boo amul bàyyi. Wallahu a'lam.
Bismillah. Mu dee laaj bi ci tege mbokk mi day leerlu, nee na daf doon liggéey ci palaasu waajuram, palaasu baayam. Moo xam bam cay liggéey baayam daa sàkkoon lu mu koy fay,
Maraxib TV.
Wala boog dafa ci doon liggéey rek ni ki barabu liggéeykaayu woo xam ne barabu famille la. Li muy leerlu na nag nee na ginnaaw bi baayam génn àdduna, bàyyi ko fa moom ak yeneen emploi yi nga xam ne yeneen surga yi nga xam ne dañ doon liggéeyal baayam, te moom ci la bokkoon. Muy laaj ndax moom mën naa continuer jiite place ba. Waaw, lii moom sëriñ bi mi ngi aju ci ñiy doon sa baay rek, mi ngi aju ci ñiy doon sa baay rek. Ci misaal, bu fekkee ne yàlla dogal ba ñuy miiraas sa baay da ngaa jënd place ba moom ko, wala boog ka ko jënd moom ko daf la koo jox, wala boog daa am koo bokkale jënd place ba nga ne yéen a ko doon, su boobaa seen alal la. Kon loolu moom mi ngi aju ci gannaaw ba lu xew rek ak naka lañ miiraas ak kan moo ko moom. Ndax bu fekkee dañoo miiraas keneen jënd ko ku dul yow, kon yow sa yoon du nekkati ci place ba, lu dul kooka dafa la caa jox ndigal wala mu jox la ko ne la jiiteel ma place ba, liggéeyal ma ci. Kon daal place bi boo ko bëggee moom continuer di ko yore ni ko sa baay moomee woon, da ngay fexe ba ci miiraas mi incha allah place bi dugg ci sa loxo. Su boobaa nag yaa ko moom, ku yor ku moom sa yëf lay doon, ku moom sa yëf nag da nga koy continuer di jiite, ko doo yor say surga di leen liggéeyloo. Wallahu a'lamu. Mbokk mi nee na dafa yor yetti soxna ci misaal, kenn ki nag mu ubbil ko place, ne ko place bi kat li ciy juddoo dee ci def ferey kër gi ak lu ci aju. Ñi ci des mu ne leen yéen dee leen continuer di ay ayloo ci wàllu togg gi, kee féete ci liggéey ba, yéen ngeen féete fii. Li muy leer nag mu ne ndax soxna soosee mu yóbbu ca place ba di koy liggéeyloo, ndax dana ko amel xàq ci war koo fay? Tontu li mooy waaw, boo ko soxna si mayut da koy amel xàq ci war koo fay, te sax nag loolu moo gën, loolu moom mooy nekk li gën. Ndekam alal ji moom bokk na ci laaj bi, waa ji nee na daan dana soxna si alal ji nag sama alal la, maanaam daal maa moom bitig bi, leeral na ko ko. Su boobaa nag la gën mooy nga wut loo koy fay, su ko defee ci lay gën a leere. Lislaam day bëgg Baat bu leer bu ñaari nit di jëfandikoo, li ñu tudde as-siixatu, da koo fonk lool. Boo demee ci téere yi, daanaka xeetu muamalaat yi, xeetu jëflante yi, bu ci nekk bu lee limal shuruut yi, sart yi ko tënk, dana ci boole as-siixatu.
Maraxib TV.
Su ko defee nag, comme nit boo ko joxee sa place muy liggéey, parce que soxna moom du tee man ngeen a jëflante ci wàllu liggéey, su boobaa day mel ne ab jàmbur moo lay liggéeyal rek. Kon nag day jaadu nga xool place bi, xam ni mu toll, li nga ko jox ci marchandise, ci ay bagage. Bu jaayee 3 weer wala 6 weer rek, ngeen ñëw def xayma, def inventaire. Su ko defee ñu xool li ci nekk ak lu ci aju. Su ko defee weer wu jot nga ne ko dinaa la fay 10,000, 10,500, nga xam ne loolu mooy nekk ak fayam, mu nekk lu wér péng, mu wér céng. Loolu daal moo gën. Bu fekkee nag nee na amul solo, man bàyyil ma ciy liggéey rek. Su ko defee nga ne ko kon nag yow boo amee say soxla yi ndaw man ko ko jee faj te bind ko, su ko defee may xam na mu toll. Su boobaa loolu tamit ba tey ayut, baax na. Waaye daal bu fekkee ne moom daa bëgg ñu fay ko, ñu fay ko sax nag moo gën, ndax mooy tax alal ji gën a ñoŋ, te it mooy tax mu gën a leer. Wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na moom dafa amee ay bori jàmbur yu ko war ba ñu koo fay nag, waaye dafa amagut lu mu fayee. Mooy laaj ndax dana am xaq? Déedéet, du amagut xaq, du amagut xaq. Laysa ala man la yastatiu min xaraj. Ku mënut moom amut benn àq. Yàlla saa borom mi la bind, lim la sant sax boo ko mënut du la ci topp dara, du am benn xaq wala benn bàkkaar buñ la ciy topp. Kon nag noonu rek la demee. Li am solo daal mooy waxtu wu jot moom jël jéem di gëstu, di jéem a fay. Boo amee as tuut, bul wax ne li ma am matagut. Niki boo xamee lee 100,000, boo amoon 2000 sax, jëlal 2000 yi nga joxe.
Maraxib TV.
Jëlal 2000 yi nga joxe. Kon daal li fekk yaa ngi jéem, nga xam ne xëy na Yàlla ci boppam moo dogal ne amagoo, su boobaa nag dara waru ci, incha Allah. Xanaa rek li am solo rek mooy sa doxalin na rafet. Borom alal ja léeg-léeg nga nuyu ko, man de dama lay fàttali rek ne la ala xam naa ko ni mu toll, amel naa la 100,000 ci misaal, fàttewuma ko, waxtu wu jotit maa ngi góorgóor li ma man, naa bëgg nga xam ne daccuma ci, tayeeluma ci, des luuma ci, damay wut rek te amaguma, heure bu ma amee rek incha Allah dinaa la jox. Soo dee ku mel noonu nag dañuy bëgg ñu jéggal ko. Alxuraan day bëgg nit ki bu la amee lee bor, nga gis ne moom kat am na yéene, santut Jóob, nekkul rek ku bëgg a ñëw trian sa alal ji, waaye day jéem, Yàlla dogal amut. Dañuy bëgg ku mel noonu nga di ko jéggal, nga di ko jéggal incha Allah. Nu mu ko waxeeti ne koo xam ne dafa la ameel bor, boo ko jéggalee day moo gën. Wa an tasaddaqu xayrun lakum fa nadiratun ila maysura. Bu la nit amelee bor daal, boo ko mënee muñal ba mu nekk ci ak jàppandi, maanaam ba Yàlla may ko xéewal mu fay la, loolu moo gën. Ba mu yàgg mu ne waaye de bu ngeen leen ko jéggaloon sax, ne ko wax dëgg Yàlla bor bi seet naa ne sonn nga ci, léegi daal baal naa la ko ngir jëmm Yàlla, kooku day danga ci mën a am àjjana ju rëy rëy rëy, ju kawe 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 kawe. Wallahu a'lam.
Maraxib TV.
Bismillah. Mu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne benn waay bu dugg ci jàkka ñu kàbbar di julli, waaye mu xool imam ba rek jékki-jékki génn julli gi. Waaw, kookee day moom def na lu ñaawa ñaawa ñaaw, def na luñ bañ, def na luñ bañ lool sax. Léegi nag moom moo xam lu tax mu génn julli ga, waaye lu mën a am daal lu ñaaw la. Ndax bu dee ci saahir li ñuy jàpp mooy daa xeeb imaam ja, wala am na lu mu koy diingate. Loolee mu koy diingate nag am na nu muy demee, ñu ne ko wax nga dëgg, li nga koy diingate moom noonu la, waaye loola moom su boobaa du tax kon mu sañ a doxale ni mu doxale, ndax ni mu doxale moom daa ñaaw. Am na nu muy demee ñu ne ko li tax nga dëpp gis imaam ji dëppit du dara, lislaam mayu la ko. Waaye lu ci mën a am dëppin woo moom day ñaaw. Ci misaal, bu ma duggoon ci jàkka ji, wax dëgg Yàlla gis Bàcci Jóob ñu di ko jiital, xëy na dañoo defe ne rek Bàcci Jóob mën naa jiite, waaye man xam naa ne mënta tari sax faatee ju wér, jàngul dara. Suba kon moom te xëy na mënumaa ñëw ci jàkka ji naa leen Bàcci Jóob mii nangam. Bu ma amul pexe, su boobaa day la gën mooy ma mel ne rek kuy tifli, wala ma mel ne sama bakkan dafa dagg, damay bori jékki-jékki daal di mel ne ko am ngaan di génn, su ko nit ñi defe ne damay génn ñëwaat. Soo dee buñ kàbbaree nag ma bañ a ñëwaat. Te sax nag lu mel noonu la ca gënoon mooy ñu woote réunion, ñu leer, sëñ Bàcc mii day dara taxut, waaye damaa seetlu ne am njàngam taxut mu mat imaam, loolu du xas du dara.
Te it bu jiitee mën naa yàq julli te yéen du ngeen am ak julli. Moo tax bëggoon naa ñu waxtaane ko. Kooku nag warut am dara luñ ciy nëbbu wala luñ ci ragal. Dëgg moom dees koy wax. Amaa nag bu fekkee damaa gis ne Bàcc Jóob mii dañ koy tuumaale ci wàllu jigéen, ni ki day njaalo wala day naan sànq wala day carte, loola lislaam nee na ma loola teewut mu mat imaam. Donte day gënut de, donte buñ mënoon a tànn keneen muy jiite moo gën, waaye loola moom teewut mu mat imaam, ndax fisq la goo xam ne ajul ci julli gi. Bàkkaar yi muy def nga xam ne digganteem ak boroomam la, jotewut ak dara julli gi. Julli gi moom liñ soxla rek mooy ku mën a jiite julli gi ni mu war a. Misaal mi mooy lan? Mooy julli gi bu fekkoon ne ab oto la, liñ soxla mooy ku mën a dawal oto bi jële ko Tamba andi ko Touba. Léegi nag kooku di dawal oto bi moo xam nag daa jubóot ak ay mbokkam ak day naan sàngaraak day carte ak ñun loolu yitteeluñu. Li ñu yitteel daal mooy oto bi daal sëfoor bu baax bu xam yoon, bu mën a dawal, bu mën a respecté charte yi, mën koo jëlee Tamba ba andi ñu Touba gi ñu jëm.
Maraxib TV.
Kon julli gi loolu lañ soxla ku ko man, loolu rek lañ soxla. Soxlawuñ ku bokk ci askan wu tedd wala nangam, liñ soxla daal mooy ku ko man. Ndax ku bokkoon ci askan wu tedd wala mu yiw lool wala du naan sàngara wala di def digle di bàyyi tere, waaye xamut ni ñuy jullee ak lu ca aju ak charte yeeg lu ca aju, kooku ba tey taamuñ ko. La muy baax baax kooku taxul ñu taamu ko. Donte nag lañ gën a bëgg nag mooy koo xam ne dana mata ñaari côté yépp, dana mën a jiiteeg julli gi ni mu waree, tey wax dëgg yàlla dana mën a, danañ ko gis daal muy góorgóorlu ci di jëf ndigal yi di bàyyi tere yi, kooku moom moo gën. Waaye nag dugg rek jékki-jékki génn, loolu moom lu ñu ñaawlu la, lu ñaaw la. Kon ñu bàyyi ci xel, ñu bari dañaa suñu imaam ji day def nii, day def nangam, la muy def day bu dee digganteem ak yàlla la loola, waaye mi ngi julli ni mu war a jullee, loola teewut mat na imaam de. Fekk nag la gënoon nag mooy ñu tànn koo xam ne loolu lépp du ci am, ndax lu mel nii rek lay indi, lu mel nii rek lay indi. Wallahu aalam. Laaj bi teg mbokk mi laaj ne moom de jigéen la, dañ koo forcé woon may ko koo xam ne da koo bëggut, amul pexe mu toog fa ba am njaboot, waaye nee na bari na loo xam ne du ko defal boroom këram, te la ko waral mooy ñàkk bëgg, nga ne moom du ci moom sax, waaye ab xolam daal xëy na moo dul bëgg. Waaw, ñu koy wax rek ne comme xas na ba ñàkk pexe, olof nee ñu ñàkk pexe pexe la. Léegi sëy bi boo ci mënee jaamu yàlla, nga xam ne kon yàllaa tax ngay def, du sa borom kër, du dara, du mbëggeel, du dara. Lépp looy def ngay def ko ngir yàlla mi nga xam ne moo santaane topp borom kër ak liggéeyal ko ci lépp lu dagan ak bégal ko ci lépp lu dagan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it santaane ko diggee ci àjjana, ne ginnaaw boo defee li la yàlla sant sa àjjana, boo toppee sa borom kër ci lépp loo xam ne day dab bànneexam, di ko dimbali, di ko taxawu, loola te loola nga def ko ngir yàlla, te loolu dëppoog lu dagan, loolu day mën nga caa jële àjjana ju gaaw a gaaw a gaaw. Kon nag la gën ci lu mel noonu rek mooy bañ caa xool loolu lépp, la nga cay xool rek mooy jëmmi yàlla ji. Mën naa mën ngaa xool ne kii jëru ko, mën naa am mën nga ne mën naa am xool ba andu ci, mën naa am mën nga ne nangam andu ci, waaye la ngay def yow defoo ko ngir loolu, da nga koy def rek ngir jëmmi yàlla. Su boobaa nag loolu lépp mën na jaa bañ am. Léegi nag boo góorgóorloo sa kem kartan, ah xëy na yenn yi yàlla dogal rek, xëy na sa xol mënu ko nga di ko léeg-léeg kii la, waaye yaa ngi góorgóor di def la nga man rek, incha allah la nga mënul moom kenn du la ko topp, des na la ko jéggal incha allah. Waaye daal li ngay def bul ci bàyyeeti xel mbëggeel, bul ci bàyyee xel sama borom kër bi defal na ma li wala nangam, dee ci seet jëmmi yàlla képp te bañ cee xool dara. Moo tax nit ki heure buy dunde noonu nga xam ne yàlla dong la teg ci kanamam, lu muy def yàlla la ciy xool, kooku ak dundam day neex lool. Ndax du wax ne kii yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ne ko waaw lan mooy tedd ngay jikko, li ñu tudde makaarimal axlaaq.
Maraxib TV.
Nga ne ñu bari ñu ngi koy wax te xamuñu ko. Makaarimal axlaaq, tedd ngay jikko mooy lan? Ñu bari boo leen ko laajoon duñu ko mën a xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne mooy koo xam ne boo ko toppoon moom da nga naan kii moom jëru ko, waaye nga bàyyi ko fa nag di ko def ngir yàlla. Mooy koo xam ne moom du la nuyu, nga ne boo ko toppoon kon day mel ne waroo koo nuyu, nga di ko nuyu ndax lan? Ndax moom xooloo ko, yàlla ngay xool. Koo xam ne du la jokk, an tasila man xataaka, koo xam ne da laa dog, du la seeti, du la faale, du la yëg, yow waxtu wu jot nga di ko yëg rek, waxtu wu jot nga di ko yëg. Bul wax ne ah kii man daal bu ma fi nekk di ñàkk fayda, bi set ma seeti ko wala bi set man dong maa koy woo, moom du ma woo, déedéet. Yow loolu bu ko defee ngir moom, def ko ngir jëmme yàlla, yàlla fay la. Koo xam ne du la may mukk, du la jox, buy séddale da lay tëb, yow booy séddale tàmbaleel ci moom, dee ko jox rek. Ndax lan? Ndax seetatoo ne moom daf maa jox, waaye da ngay xool ne li may def dama koy def ngir yàlla. Koo xam ne lu bon dong la lay waxal, alhamdulilah, bàyyi ko loola, yow boo koy waxal rek waxal ko lu baax. Loolu nag jikko ju jafe-jafe la. Moo tax dañ ne nit ki defal la lu baax nga fayee ko lu baax, loolu moom c'est naturel, loolu moom jaadu na, loolu as gor se na moom ngay def. Kon loolu yomb na ñëpp ci yem. Fii gënante amee kay mooy nit ki di la def lu bon nga di ko defal lu baax, loolu mooy makaarimal axlaaq, mooy tedd ngay jikko.
Kon nag soxna soosu comme toog na ba loolu lépp am ca, nay góorgóorlu la muy def rek na koy def ngir jëmmi Yàlla, di góorgóor rek mën naa am Yàlla dem ba dimbali ko ba loolu lépp mu fàtte ko. Bu góorgóorloo nag leneen lu mënoon loo xam ne xëy na jéem na mënut wala xolam mayu ko ko ba tax amut, incha allah loolu mën nañ ko jéggal. Ku def la nga mën rek ñu jéggal la nga mënut, wallahu aalam.
Maraxib TV.
Alhamdulilah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne dafa tukki woon, tukki ba nag matoon naa wàññi, mu nga ne bu doon julli day wàññi, waaye nag boobu moom farut julli. Ci misaal daal, ma dem Dakar, tisbaar ak takkusaan jot na, su ma ko julli damay wàññi, mën naa wàññi, waaye julliwuma leen ba ma ñibbi si Touba. Ci misaal ma ñëw Touba ay jamonoy gee, su ma leen di julli dama leen di wàññi wala dama leen matal? Dama leen di wàññi, dama leen di wàññi, ndax comme bor ba ba ma koy am dama ko waroon a wàññi, wala boog dañoo sunnaaloon ci man ma wàññi ko. Su ma ñëwee Touba ay gee wala xaaju guddi dama leen di wàññi, waaye nag dinaa am bàkkaar ci ñàkk gaañ julli, ndax waxtu moom bu jotee kenn mayu la nga di ko xaare. Waaye nag bu fekkoon ne tey jii bi ngay dugg si Touba boobu fekk na seen ñaari waxtu jeexagut, maanaam jant bi soogut, ci misaal ay 18 heures, mu dee ci jamono ji nga xam ne ay 19 heures 40 la ñuy julli timis, bi ngay dugg si Touba 19 heures 0 moo jot, kon subaa doo leen, da nga leen di julli te doo leen wàññi, ndax da ngaa ñibbi si fi nga dëkk te seen waxtu jeexagut. Yooyu ay sew-sew la yu mat a bàyyi xel. Waaye daal bor boo ko amee ci ab tukki, julli woo ko ba ñëw fi nga dëkk, du tee boo koy julli bu fekkee seen waxtu dafa jeex, du tee da nga koy wàññi, wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ko fàtte xabla salaam. Waaw, ko fàtte xabla salaam dañuy xool bu fekkee ne la nga bàyyi ci sunna dafa mëtul ñetti sunna, kon boo ko teelee fàttali ko da nga koy sujjóot, boo ko teelut a fàttali ko ba mu yàgg wala nga génn fa nga ko doon jullee lu yàgg, su boobaa nag dañ la koy jéggal, doo ko far sujjóot. Waaye bu fekkee dañoo xool la nga bàyyi woon mu mat ñetti sunna, ci misaal yow jàngoo aw saar, ñu ne déetawaay nga fàtte taaya digg, ñu ne déetawaay allahu akbar yi nga waroon wax booy sëgg ka sëggi nga bàyyi ci benn wala ñaar, incha allah loola nag day mujj bari. Ku mel noonu bu waree sujjóot xabla salaam mu wëlbati ko fàtte ko ba génn fa mu doon jullee, wala ma nga doon fa ma nga fa mu doon jullee waaye daf toog na fa lu yàgg xelam demu ci, julli ko ci boppam mooy yàqu. In kaana daaka min thalathi sunnani illa fala tabtulu inda alfatini, lañu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon sunu sëriñ, wallahu aalam.
Maraxib TV.
Laaj bi teg mbokk mi ne dafa dem ca ñay bay mango, ni leen damaa bëgg bu mànga ji ñoree, ci misaal mu jox leen 10,000, ngeen jox ma ci wax dëgg Yàlla 20 dàmba. Ñu ne ko waaw. Mu daal di dëppaat, Yàlla dogal feebar bi tëj ko ba mënta dem. Ba mu demee nag ñu ne ko mango ja daal moom ñoroon na ba fi mu toll nii mango ja yàqu na, mango ja moom ñoroon na, waaye yow yaa ñëwut ba mango ja yàqu. Mooy laaj nu ñuy def. Ah, nañuy def mooy delloo ko xaalisam, ndax moom jëndut, jëndagut. Dan rek bu mango ji ñoree, dama ne njënd mi mi ngi aju ci bu mango ji ñoree ñu doog koy jaay. Tey buñ ko jaayee faaw dañ ko koy jébbal. Am jaay doo jekki-jekki rek jël sa daa may mango teg noonu ne ma mango ji jaay naa ko diw, déedéet, loolu dañ koy delloo xaalisam. Kon jënd moom amagul foofu. Kon am njënd la moo xam dañ ko doon waaj. Ah, yow mii kat bu ceeb ñoree danga ma jaay nangam, waaye nag ceeb ñoragut, kon jaay amagut, dara amagut. Léegi nag wuute naag nag bu ñëwoon ne fekk mango ju ñor, mu ne jaay leen ma mango ji, ñu ne ko jaay nañ la ko, mu ne dinaa ko jël si, dem far Yàlla dogal mënta ñëw ba mango ju yàqu, loolu moom alala moo yàqu. Waaye comme xaalis la joxe woon, lay tax ñu xaalis ba daggan leen mooy mango ñor bañ jël mango jébbal ko ne ko say mango ngi nii, mu ne waaw. Wala boog ñu woo ko téléphone ne ko mango ji da ñor na, 20 dàmba yaa ngi nii, mu ne bàyyi leen ma ko fi, nga xam ne kon njaay ma dog na. Su boobaa kon bu mango ji yàqoo day perte. Wala mu ne joxal leen moo ko nangam. Waaye nag jekk-jekk rek bu mango ci ñoree da ngeen ma ci jaay nangam, Yàlla dogal ñëwaatut, kooku moom dañoo waroon defar seen mango te dem jaayi ko. Waaye kooku moom du perte, ñoom ñooy perte incha allah. Ñoom ñoo war a jël seen mango buñ gisee waa ji ne ko sa mango ngi nii, buñ ko gisul nañ jaay seeni mango. Kon ku bëggoon a jënd la, bu mango ñoree fal ba mango di ñor ñëwut, incha allah kooku nañ xam nuñ def ak seen mango, waaye moom dañ koy delloo alalam, wallahu a'lam. Laaj bi ci tege mbokk mi laaj doom ak ñaari waajuram ñoo faatu ci accident. Nee na biñ leen di jël si dañoo ñëw fekk ñaar ñi faatu, kenn ki nag dañ ko yóbbu ba hôpital muy doo ko faatu. Nuñ leen di miraase? Waaye nuñ leen di miraase mooy nii nga ko laaja rek, ki mujj faatu, képp ku mujj faatu rek day doon ko njëkkoon a faatu. Bu fekkee ne sapeur pompier dañoo ñëw ñu ne waaw lu ngeen fekkee ñii, ñu ne ndey jeeg baay ji moom dañoo fekk ñu faatu, ñu ne ku njëkk a faatu, ñu ne wax dëgg Yàlla xamuñu ko, kon ñoom ñaar kenn du doon sa morom.
Bokk na ci li tax nit mën a doon kenn mooy bi kenn ki faatu day wóor ne kee ma nga doon dund, ma nga doon dund. Ñu ne la waaw doom ji nag, ñu ne doom ji moom jël nañ ko ba yóbbu hôpital fa la faatoo. Kon su boobaa ndey ak baay ji jooju kenn du doon sa morom, waaye ñoom ñaar ñëpp seen doom jooju da leen di doon. Dañuy njëkk a miiras ndey ak baay ji jox doom ji, buñ noppee nag ñu doog a miiras doom ji, xool ña ko war a doon ci ginnaaw ba moom ñan la, ñu doog leen a jox. Bu fekkoon ndey ak baay ji xam nañ ko, ñu ne dañoo ñëw kat fekk baay ji faatu na, fekk ndey ji mi ngi noyyi, ah biñ koy jël di ko jekk-jekkal ak nangam laata ambulance bi ñëw ndey ji doog a faatu. Kon bu ñuy miiras dañuy njëkk a miiras baay ji, jox doom ji, jox ndey ji. Bu noppee nag ñu doog a miiras ndey ji, jox ci doom ji, jox doom ji. Bu noppee nag ñu doog a jël li doom ji am ci miiraasu ndeyam ak baayam jooji, boole ko alali boppam, doo koy xool ña ko war a doon ñu jox ko ko insha allahu rabbi. Wallahu taala a'lamu bis-sawaab wa ilayhi al-marji'u wal ma'ab.
Maraxib TV.
Alhamdulillah. Mu dee laaj bi ci tege mbokk mi nee na day leerlu, dafa julliwul tisbaar ba takkusaan jot muy jàpp, ndax buy jàpp da ci yéene waale ñaari julli yi? Waaw sëñ bi, jàpp kenn du ci yéene ay julli. Kuy jàpp da ngay jàpp, da ngay yéenee njàpp rek. Maanaam kenn du yéene naa sama jàpp mi maa ngi koy jàppal tisbaar wala takkusaan wala nangam. Kuy yéene jàpp da ngay yéene rek jàpp jàpp ngir yàlla. Su ko defee nag lépp loo bëgg rek mën nga ko caa def. Waaye jàpp dee su ko defee, ndax jàpp du caagi ne julli gi donc moom man ngaa jàpp ngir jàng alxuraan, man ngaa jàpp sax ngir seeti nit ku baax, man ngaa jàpp ngir seeti sa baay ci misaal masalan, wala sab sëriñ wala nit ku baax nga siyaare ji ko. Man ngaa jàpp ngir dem armée la, donte loolu warut, nekkul loo xam dafa war. Kon jàpp nekku ne julli gi képp moo ko moom, jàpp daa nekk ne julli nekk ne. Kon booy jàpp yéene la jàpp rek. Boo yéenee jàpp loo ca bëgg a def, bu dee 10 julli la ak 20 julli la ak loo ca man nga ko caa def, mën nga caa boole mboolem luñ mën a def incha allah. Waaye deesu la yéene naan maa ngi jàppal takkusaan ak tisbaar ak déedéet, da nga naan maa ngi fas yéene jàpp ngir yàlla, jeex na. Boo noppee lépp mën nga ko caa def, bu doon 10 julli la mën nga ko caa julli, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne jigéen ñi léeg-léeg seen dorob yi nga xam ne moom la ñuy lalale seen borom kër yi dañ cey def ay photo yoo xam ne ay awra moo cay nekk, ni ki jël ay awray tubaab yi, film pornographique yi yu mel noonu, yett ci ay photo di ko def seen dorob yi. Muy daal ndax loolu dagan na? Déedéet, loolu day dëgganut, ndax premièrement dafa xaraama xool, dafa xaraama xool. Jigéen ñi loolu fi ne ñu ngi koy def ak yu mel noonu, di jël ay film ak yu bari di ko seetaan ak di ci bégale seen borom kër wala luñ ci mën def neen dañ ciy jàng wala lu mu mën a doon. Waaye benn njuumte la ci diine, ndax loola xool ko xaraam na. Wana nu ko sëñ Tuubaa waxee di sax, sëñ Tuubaa min kulli suratin ala iltizazi ka amradi rijaali faxtar haasi, ba mu koy wax lépp luy xeetu awra nga xam ne yow moom du sa awra yi boroom kër, boroom kër gi tamit du awra yi sa soxna, nga ne ñoom ñaar dagan nañoo xoolante ay awra, boroom kër ak soxna sañ nañoo xoolante ay awra lépp lépp, mul dara lu ñuy nëbbante, sañ nañoo xoolante lépp. Bu weesoo ñoom ñaar ñooñi dañ lay tere ngay xool awray keneen, moo xam kooko koo xam la wala doo xam, moo xam da ngaa jàkkaarloog moom di ko xool jëhëran, moo xam ci photo la, moo xam ci vidéo la, moo xam ci dessin la, loolu dafa xaraam nga di ko xool. Loolu danger bi ci wàllu diine, waaye beneen danger bi ci wàllu adduna nii rek lu garaaw la, ndax day mel ne yow jigéen ji bala ngaa mën a bégal sa jëkkër da nga koy bégal ci yaramu keneen, jeneen jigéen. Loolu nag tooxi doon la, loolu mën naa dem ba sa jëkkër nga tàmmal ko yaramu keneen ak mooy yàlla lay doon. Li tax jigéen ji mat jigéen mooy day bëgg, day fexe ba lépp ingrédient, lépp lu boroom këram soxla mu mën ko koo jox moom ci yaramam, ndax yàlla dénk na ko ko.
Maraxib TV.
Jigéen yàlla dénk na ko mboolem xeeti moyen lu mën a bégale ko, yàlla jox na ko. Mi ngi aju nag ci moom nu mu koy utiliser ak nan lay yeewoo ba mën koo génnee. Léeg-léeg doomu aadama day am lu nekk ci moom di nelaw, loola lan moo koy yee? Waaye saa borom ni mu bind jigéen da cee mooñaale loo xam ne day jox góor bànneex, lépp mi ngi ci moom, jumtukaay yépp mi ngi ci moom. Boo fi bàyyee sa jëmm na xeeb ko, dem jëli ab tubaab wala awra jàmbor def ko sablal wala nangam nangam ngir bëgg sa borom kër di amee foofa bànneex. Kon léegi sa borom kër mi ngi amee feneen bànneex, loola yaa ngi koy tàmmal muy amee feneen bànneex fu dul ci yow. Kon boo léegi bu ko demee gém génne ko foofa dem wuti ji ko foofa, wala boog balaa am bànneex faaw da koy day seetaan ab film boo xam ne ay tubaab yu sëy la wala nangam wala ay nit ñu ñuul wala ñu mën a doon. Loolu kon léegi échec nga, yow échec nga, da ngaa yonjox. Léegi kon liñ bëggoon mooy sa borom kër di mën a amee bànneex ci yow, yow sàggan nga ba bànneex ba mënatu koo amee ci yow, feneen la koy amee. Loola erreur bu rëy la. Xam naa ñi yëngu ci wàllu xam-xamu ilmu nafs, xam-xamu xel ak yu mel noonu, daal xam naa doy na waar.
Loola tooxi doon na la góorgóorul ba li Yàlla def ci yow. An xalaqa lakum wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Saa borom nee na dafa bind, wutal naa leen ay soxna yoo xam ne dañoo bokk ci yéen. Benn soxna yi ci góor lañ leen jële, jigéen ñi ñu ne ñu ngi ko bindee ci góor, waaye ci wenn xeet wi la, mooy nit, soxna si nit lay doon. Lu tax li taskunu ilayha, ngir lépp lu ngeen am ci wàllu bànneex ak lu mën a doon, wala ay problème wala ay jafe-jafe wala xel mu ñàkk dal, góor gi mën a faj loola, jigéen ji mën a faj loola ci góor gi. Góor day doon koo xam ne daa mën a bëri ay problème, mën a am lu ko naqari, mën a nangam, ngir bu amee tey lu ko naqari wala lu ko metti wala lu ko stressé, xaw koo jaxase wala lu mën a doon, jigéen ji mën a faj loola. Nga suñu yaay Xadijatu ba yonantu ba jaxasoo sallallahu alayhi wasallam dem daane man de jommi naa, ba mu gisee Jibril ñu koy jox alxuraan, man de yàqu naa, jommi naa nangam. Gis nga nam ko dalale. Boo jàngee nu mu tuddati, kayfa tarxa ruqayakal anbiyaau, googu al imaamul Busayri way alhamsiya, ndeysaan, gis nga nam ko dalale, tëral ko, bokk ko ba keroog mu dal, dalal xelam na ko yow day jàmmale. Loolu lañ bëgg jigéen di ko def. Ñu bëgg góor bu amee problème ci àll ba, bu ñëwee jigéen man li taskunu ilayha, ngir góor ñi mën a fajee seen soxla, mën a dale, mën a dindi seen stress, mën a fàtte problème yi adduna yi ci yéen. Kon Yàlla def na ko ci ñoom. Ndekam Yàlla nee na loolu la bëgg, loolu la ci programme. Kon mboolem jumtukaay buy dalal góor, bu mën a bégal góor, bu mën a, Yàlla def na ko ci yow jigéen ci. Yow yaa koy jéem a nag exploité, yaa koy jéem a génne, jéem koy jëfandikoo. Loolu nag moom la ñuy tudde jonge. Jonge mooy, ñu bëri bu ñu nee jonge dañuy defee nag mooy mbirum góor ak jigéen, mbirum laal ba ak yu mel déedéet. Gone jonge mooy façon de faire, maanaam ni nga koy defee. Masalan mooy ñëpp ñooy ree, ñëppay ree, njóobeen nit ba ci njóobeen dañuy reetaan, waaye da ngay dégg ña diw ni muy ree daf maa neex. Lu tax loolu? Lu tax ree reetaan reetaan rek la, waaye lu tax diw buy ree daf may neex? Lu tax buy ree neex la? Parce que façon ba mu ko defee la. Ñëpp dañuy dox, dox moom mooy jël jéego, jël tànk teg ne, jël tànk teg. Waaye lu tax ñu naan diw ni muy doxee daf maa neex, moom de ni muy doxee nangam, ni muy waxee, ni muy defee nangam. Ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy def, ñoo koy defandoo, waaye façon bañ koy defee day wuutee, day wuute. Jigéen ñëpp ay jigéen lañu, ñoo bokk nu ñuy bànneexoo ci ñoom, waaye jigéen ña yeewu daa am fexe, dañuy fexe ba def ko ci façon boo xam ne dana tax mboolem lu góor ga di soxla ci bànneex ñoom danañ ko ko jox, ba tax ñu naan kii moo gën a mel néeg, moo gën a mel ne, fekk du dara. Ñoom ñëpp ñoo bokk nu leen Yàlla bindee.
Maraxib TV.
Kon ku ci nekk Yàlla dalaa jox arme, ni ngay jëfandikoo sa arme nag, loolu wàllu xel la. Loolu rek la ñuy tuddee jonge, façon de faire rek la, mooy ni nga koy defee. Kon nag yooyu non seulement dëgganut photo yooyu ñu ko def ci lal, yow góor gi nga di ko gis, jigéen ja di ko gis, ndax awray jàmbur la, waaye baaxul tamit ci wàllu woowu. Xam naa ne wàllu wi moom wàllu ilmu nafsi la, ñi nga xam ne ñoo jàng wàllu sociologie buñ ko doon misaal xam naa ci lay gën a leer, ndax noonu jànguñu ko, donte jàng nañ ci astuuti. Wallahu a'lam.